Mu jar doo am.
Loo wax loo wax mu dem.
waaye Seetal li ngay wax, nii la ma ko waxee woon de. Seetal li ngay wax, seetal li ngay def, seetal fi ngay dugg, seetal fi ngay dem, seetal ndax am na ñoo xam ne sax ba ci sa jabar, ci sa jëmmi bopp, bayre bi da leen di laalaale. Nii la ma ko waxee de. Ba pare yëkkati ndomba, yëkkati ndomba jox ma.
Takk nga ndomba bi nii.
Waaye Macha Allah nag, loolaal mu dox. Publicité yi gis nga.
Yaa ngi takk ndomba bi nii.
Non, ñoom moom wax dëgg sëñ Sall, yow Ismaïla Mbaye, man de li ma gën a neex ci moom mooy mbaaxam. Billaahi wallaahi taalaay. Nee naa la keroog ba nga ma fa yóbboo, ba nga ma fay njëkk a yóbbu, ma ñëw mu daan ni ma.
Waaw.
Ren de Ismaïla nga àndal, mu indi la ci oto. Ma ne ko waaw, mun ma bu déwénee yaay dawal sa oto ba fii ci man. Barke Cheikh na Cheikh Saadul Abi boobu Badar.
Numéro Numéro moom, numéro am.
Badar. Waaye joxeel numéro bi ñii ah.
Déedéet déedéet, xaar xaar xaar, numéro am, ndax man daa metti woon lool ci man bayre bi ne mënuma koo defal ba pare te du ma ci encaissé dara. Ku am 200 mën naa laa jox numéro bi.
Ba pare daal.
Ku amul 200 nag, ku ma yónnee léegi 200, yónnee ma capture bi.
Ba pare naan ma.
Wan ni ma yónnee nga ma 200.
Ba pare
Ma dimbali la, ndax man li ma leer ba leer mooy Serigne Saliou Gueye Badar moom doo jàkkaarloog moom te soxla faju te sa soxla faju.
Xaaral. Xaaral. Xaaral ma am lu neex lu ma may nit ñi. Non Modou, ça va, ça va, ça va. Bu ma ba ma xee TikTok bi gis ñu naan Modou Mbaye dafa baax, Ismaïla Mbaye rek, ma daal di fay téléphone bi. Ma ne ay waay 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 waay, dimbal leen ma ngir Yàlla war a soli, bàyyi leen ma, ay waay bàyyi leen ma, ay waay waay.
Ku am 200 daal, ku am 200 te yéene sa bopp lu baax, boo ma ko yónnee wee ma yónnee la numéro bi. Boo amul 200, barke Serigne Touba Mbacke, rombal. Tama li ma leer ba leer mooy Serigne bi moom boo jàkkaarloog moom publicité loowu ma de, te numéro bi dama la koy jox ba pare ni la duma bu ma ci feeñ. Yéen ñi nekk Europe dugal ay këyit te bëgg a jot ci këyit yi, woo leen ma. Yéen ñi nekk Amérique te nekk ci ay situation bëgg a jot ci seeni këyit dugal Asie, woo leen ma. Yéen ñi nekk France ba ngeen fa demee yàggul, barke alxuraanu karim nag laa la waatal de.
Ismaïla Mbaye
ku sa aajo naru ta faj doo jokkoo ak moom.
Barke Seydina Mohamed.
Maa xam li xew, xam naa li xew, barke alxuraanu karim xam naa li xew de.
Ku Yàlla may la.
La mu saf ka ko macca ko xam. Publicité loowu ma kon ma joxe numéro bi fii, waaye man mën naa leen jox numéro bi 200 mooy tax ma joxe ko.
De defal ndànk, eh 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 yow mënoo bàyyi bëgg lu yomb. Nun la yónnewee 200 yow kese wala ku ne téeméer nga
Ablaye yónnee na ma 200. Ablaye, yow moom sa soxla dina faju léegi.
Yónnee ma téeméer, yónnee ma téeméer bi gaawal.
Xaaral rek, xaaral rek, xaaral, am na ku woote, xaaral. Allo, kii kala? Allo, 200 rek. Ablaye, yow moom xaaral ma yónni, maa ngi lay yónnee numéro bi léegi.
Dama Ismaïla Mbaye, yónnee ma téeméer bi gaawal, 200 ñëw na.
Defal ndànk Modou Mbaye, defal ndànk, defal ndànk, defal ndànk, defal ndànk. Sama numéro man 77 la, 164 56 30. Sama numéro man 77 164 56 30.
Yow saw li ngay way lan?
Am naa numéro bi, 200 ay tax ma joxe ko. Gaaw leen nag bala maa fay live bi. Ah, ku sa avenir nag yaa ngi dégg ñor, yónneel 200. Bayre bi moom li ma ci dégg lépp ak li ma encaissé lépp moom bu sooba Yàlla. Ku yónnee boo ma yónneewul 200 jarul nga may woo, danga ma yónnee 200 ba pare door may woo.
lii dañ koy
Ma yónnee 200 ba pare door may woo.
Ismaïla Mbaye Xaaral ma ñëw, lii dañ koy def live spécial ma may sénégalais yi lépp.
200 rek, 200 rek moom mooy tax ma yónnee numéro bi. 200. Kon la yónnee nga ma 200.
Man de maa ngi toog rek.
Xaaral rek.
Man kay
200 ku ko amul bu ma woo 164 56 30.
Maa ngi toog rek, maa ngi toog, maa ngi ni jodd nuy ween rek lëkk.
Xaaral rek,
Waa ñiy joxe seen numéro nii ñan la?
Xaar, dafa ndànk. Kolle, yónnee nga ma 200, maa ngi lay yónnee numéro bi. Maymuna, yónnee nga ma 200, maa ngi lay yónnee numéro bi. Fatou, yónnee nga ma 200, maa ngi lay yónnee numéro bi. Xaaral rek. Maam, yónnee nga ma 200, maa ngi lay yónnee numéro bi. Ndey, yónnee nga ma 200, maa ngi lay yónnee. Soxna, yónnee nga ma 200, maa ngi lay yónnee numéro bi. Fatoumata, yónnee nga ma 200, maa ngi lay yónnee numéro bi.
Ah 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 ah.
Mati, yónnee nga ma 200, maa ngi lay yónnee numéro bi.
Maa ngi toog rek.
Adama, yónnee nga ma 2000 francs. Yow Adama moom ñaari numéro ngay am. Dama lay jox numéro personnel am, jox la numéro bi nga xam ni boo ko woowee Jotoo ko sax, danga chauffeur am bi koy dawalal.
Numéro Tigo.
Yow ñaari numéro ngay am yow, waaw. Waaye yéen ñi ma yónnee 200 ba pare di ko nanguwaat nag, lii lan la? Modou Baye, déglul waay. Mbaati yow dinaa garaaw, sama xarit nga, dinaa la jox numéro bi gratuite. Xaar leen rek yéen, dinaa leen jox numéro bi. Mariam, yónnee nga ma 200. Mbeen, yónnee nga ma 200, dinaa la yónnee numéro bi.
Dama doon dawal di ñibbisi, noo mujjee sa xarit bi?
Yónnee leen ma capture yi, gaaw leen, yónnee leen ma capture yi.
Ismaïla.
Su ngeen ma yónnee 200 pare, man su ko defee ci WhatsApp bi laa leen di yónnee numéro bi. Gaaw leen, yéen ñi bëgg a am fii yi bëgg a am ay këyit, nekk ci situation, yéen ñi nga xam ne lu ngeen dugg mu yàqu. Barke Seydina Muhammad laa lay wax, bayra bi dala koy jox nga sëlmu rek laa sëlmu, sëlmu laa la wax de, sëlmu. Joxuma leen koo xam ne daa nekk ci appartement wala nekk ci situation wala koo xam ni maanaam da ngay taal sa oto nga dem ba Badar Gueye fekk ko fa.
Yow de loo ci wax mat a gëm.
Bu waaw kay, dama leen Man ka ko la mu saf ka ko macca ka xam.
Bayre bi moom. Bayre bi de.
Loo laal mu dox, loo laal mu dox.
ba nga Làqatoo ba nga làqatoo ba dem jëli bayre ba.
Loo laal mu dox, loo laal mu dox. Man kay fi mu ne, waaye man bayre bi man xam naa ni ma koy gérer. Ku génn yaa ngi dégg lu ma waay wax, ma génn ni la jéggal ma. Diallo, yow yónnee nga ma 1500, yow moom di nga am numéro bi moom.
Diallo na am ñaari numéro yëpp.
Nday yónnee nga ma 1000 francs, di nga am numéro bi incha Allah.
Ismaïla, ki am ki joxe 1500 day am numéro bi ba pare nga yónnee ko localisation kër ga, loolooy 1500.
Ah ah, déet, bu ma fenloo nag, man yoruma localisation ba. Am naa numéro chauffeur ba, am naa numéro moom. Boo ma la joxee numéro boo ko jotul, ma jox la numéro chauffeur.
Ak soxor nag, rabu soxor la yor.
Déet, ah ah, damaa amul. Déet, man dama lay wax li leer, man dooma fenloo, dooma fenloo de. Bayre bi kay moom bu soobee dinaa ci lijjantiku moom. Aram Diouf, yónnee ma capture yi. Ku ma yónnee, yónnee ma capture bi. Aram Diouf yónnee na ma 2000. Yow dinaa la jox numéro am, jox la numéro chauffeur am. Boo ko jotul nga woo chauffeur bi, chauffeur bi paas la ko. Sooba Yàlla, yéen ñëpp seen li ngeen bëgg di ngeen ko am bu neexee Yàlla. Xaaral rek.
Lii lépp baax ma ko waral, barke Seydina am ak a baax Sëñ Saal, yàlla na Yàlla guddal fanam.
Yee, kii kay dama ne la kii Yàllaa ko baaxal.
Nit ku baax la. Nit ku baax la.
Baayam, dégg naa papaam daawul bind di la jox, daawul takk ay téere di la jox, daawul dara. Dégg naa papaam dala daan dala maanaam da nga daan ñëw rek mun la nii lu loo wuti am ko.
Ñoom
Papaam lañ daan wax Alaaji Serigne Gueye raay mu sedd. Raay mu sedd.
Alaaji Sëriñ Gueye Badar.
Léegi nag moom dafa dem ba maanaam ku mu raay sa soxla faju. Waaye sëriñ bi moo njëkk a yéeme, barke alxuraanu karim. Kii kay Yàllaa ko baaxal rek. Yónnee leen gaawaay bala maa fay live bi.
Gàmmu Badar gi, bu nu gàmmoo ba bis bi dellusi bu sooba Yàlla.
Waaw kay, gàmmu Badar gi, bu nu gàmmoo ba bés bu dellu si, moom daa am gàmmu gu rëy gu muy def, gàmmu gu rëy boo xam ni maanaam bu nu gàmmoo jour gàmm ba gàmmu gi dellu si lay def gàmmu googu Badar. Kooku man bi ma la Yàlla naree dimbali rek laa dajeeg moom, barke alxuraanu karim, bi ma Yàlla naree dimbali rek laa dajeeg Lii lépp man sama mbaax ba pare, sama mbaax ma woo ko en téléphone en direct, mu ñaanal leen yii.
Yaa ma ko présenté woon de.
Te man li ma leer ba leer, barke Seydina Muhammad, amul kenn koo xam si ni ku fekke woon live bi ñuy ñaan te sa soxla du faju. Kii Yàlla, maanaam Yàlla da koo gërëm. Ku Yàlla gërëm la, ku Yàlla gërëm la rek. Ku ma yónneewul, wax naa ko léegi, ku ma yónneewul 200, 200 mooy 1000 francs, doo jot ci numéro bi. Li ma daj ci sama bayre bii, saaga yi di takkar naase, kenn ku ci nekk Ismaïla Mbaye nangam ak nangam, numéro bi duma ko joxe ci zéro.
Panel yi tàkk.
Panel yi tàkk, kenn ku ci nekk naan nangam. Te man damay bëgg a am gan, sama yaay nee damay gane si, ndax fan yi li ma nekk tayu ma ko, te xamul ni maanaam bayra bi la rek. Sama yaay sax daal bayra bi da koo laalaale, ndax dégg naa maanaam mbokkam yépp saa bu nu xëyee rek dañuy ñëw ca këram ga.
Ismaïla Mbaye nangam ak nangam. Te man li ma jaaxal ci yëf yi, maanaam nit wax na fi lu gën a rëy loolu, nit wax na fi lu gën a garaaw lool, waaye Ismaïla Mbaye rek. Te man li ma jaaxal, xamul dama ne bayra bi dafa garaaw.
Bayre bi
Barki démb maanaam affaire baaba bi ñuy def live, Modou Mbaye, maag yow ñoo ko doon defandoo.
Ñoo toogandoo di.
Te yow wax nga, man ma wax, man sama wax la nu génnee.
Bayre ba, bayre bi.
Maanaam yow wax nga, man wax naa, ma Nogoy Kara wax na, Nogoy Kara la ma waxal moo gën a rëy man li ma wax. Waa Mama Vulgaire wax, te man samay wax la nu génnee. Moo tax ma ne sëriñ bi du nit. Barki Seydina Muhammad.
Sëñ Saal yow Sëñ Saal nit ku baax la.
sëriñ bi du nit de. Yii, yal na ko Yàlla, yal na Yàlla guddal fanam rek. Léegi nag pare ngeen, yónnee ngeen ba pare, yónnee ngeen ba pare.
Nit ku baax. Ñaata la?
Ah, xaaral, dafal ndànk yow it. Yónnee leen ma capture yi, wax naa leen ko. Ku ma yónnee 200, yónnee ma capture bi. Su ma paree live léegi, yónnee la numéro bi par benn par benn. Ku ma yónnee 1000 francs, yónnee ma capture. Su ma paree, yéen ñëpp lay yónnee numéro bi. Ñoom, waaye du ma ko wax fii. Numéro kilifa gu doy na, dinaa toog fii di ko wax fii. Nekk leen ay nit.
Waaye yaay bàyyam numéro bi ngay bind, numéro kan la?
Nekk leen ay nit. Bàyyi ko, kooku amul numéro bi. Kooku moom, boo bëggee dégg-dëgg, denc na denc boppam, denc na boppam denc goo xam ne man bara ma koo gis sax dama koy saraxu. Denc na boppam denc goo boppam goo xay ne man bala ma koo teg bët sax dama koy saraxu. Dafa ndànk rek. Ku ma yónnee ni, ku ma yónnee 1000 francs rek, yónnee ma ni, ku ma ka yónnee ma capture. Pare ngeen, man na maa fay. Pare ngeen, bu ngeen paree ngeen wax. Su fekkee pare ngeen, ngeen wax, wax ma, wax leen ma, man na maa fay. Yónnee ngeen ba pare. Yéen ñi bëgg numéro bi yépp, yónnee ngeen ba pare. Sama numéro 77 164 56 30. Numéro jàmbur duma ko wax fii, kooku kilifa la, xalaatuma ko sax. 77 164 56 30 mooy sama numéro WhatsApp, di numéro Wave bi. Li ma encaissé ci yépp.
Déet, defal ndànk Ismaïla, yaa ngi ni teg alal ji.
Bi 1000 francs yi may encaissé nii ci numéro bi, di xool léegi ma am ci ay coow. Bayre bi laa lay wax de, bayre bi. Te bayre bi xam nga kañ lay diire, ñaataat lay diire? Xam nga ñaataat lay diire? Maanaam ci sëlmu boobu rek rek rek. Ah, moo tax man fi mu toll nii, su ma paree ci live bii tey, dootuma live ba ilaa ay vidéo laay tourné di ko dugal, paay si nekk sama ruq. Yaa ngi dégg nit ñu baax ñi di ma woo, di ma teral. Comme que bayre bi moo te liggéey liggéey la rek, xaalis la tax ma doon wut bayre bi rek. Ah, damay pause parce que bayre bi dafa mel ne maanaam bayre bi day diire 5 ans. 5 ans la ma wax, 5 at.
Numéro yi ñuy dugal nii du numéro bi de, numéro yi ñuy dugal du numéro bi de.
Du numéro bi de.
Nii di dugal ay numéro yi ñuy dugal du numéro bi de.
Bu fekkee pare ngeen rek, wax leen ma.
Ismaïla, waxuma woon ana chef mi ngi toog foofu.
Mi ngi nii waaw. Chef de, xam nga lu muy def léegi? Pour te dire war ne la maanaam bayre bi fi mu toog. Keroog ba ma amee ak moom problème, daa jékki-jékki rek, ñëwal jël si ma yow.
Day toog jàkkaarloog yow. Day toog jàkkaarloog yow yor aw yat.
Waaw, pour te dire war ne la maanaam fi bayre dëgëre bayre bi tool. Ñëwal jël si ma yow. Gaaw leen yéen tamit nag, bu fekkee pare ngeen, ngeen wax ma. Kenn 1000 francs rek laa wax. Ku amul 1000 francs moom doo jot ci numéro bi. Ku ma yónnee 1000 francs, yónnee ma capture.
Waaye yow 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 yaay yow Sàcc biir dugal numéro, yow numéro bi nga dugal du moom de, yow yaay trian.
77 mooy sama numéro, 164 56 30 mooy sama numéro man. Ku soxla numéro Serigne Saliou Gueye Badar, da nga may yónnee 200 ba pare, yónnee ma capture bi, ma yónnee la numéro bi.
Yow 164 la 56 30.
Moo xam nga nekk
Ismaïla, xaar, daa am kuy jaxas sa numéro bi. 77 164 56 30 du 264.
Wala yaay, wala di yéen a ngi may dégg. Modou, yaa ngi may dégg?
Maa lay dégg, waaw.
Yaa may dégg?
Waaw, Ismaïla.
Ku soxla ay këyit, ku soxla ay këyit, nekk bitim réew wala nga nekk ci ay situation wala nga dugal say këyit mënoo cee jot, yoon yéen ma 200. Serigne Saliou Gueye Badar dina ko faj. Ku nekk Europe wala nga nekk États-Unis, dugal asile wala sa xel dalatul ci yow, yónnee ma 200. Ku am ay problème mu feebar Wala situation. Dama li ma gëm man, sëriñ bi wan na ma loo xam ne man gëm naa ni man lépp da koy faj. Gëm naa ko man. Ndax man la wan ma gis. Publicité loowu ma. Ndax Yàlla teral na ko. Publicité loowu ma de. Joxe loowu ma numéro. Ndax man mii di ndey bi liggéey rek xam naa ko xam goo xëy ni bala ma koo teg bët sonn.
Coupe d'Afrique balaa génn ci moom.
Waaw, Coupe d'Afrique ba, waaw. Laa ilaaha illallaah.
Bi ne Coupe d'Afrique bi ginnaaw suba la. Ñu dem këram, mu ne ma Modou, ma ne ko naam. Mu ne ma Sénégal day jël coupe bi. Ma ne ko Sénégal day jël coupe bi te Maroc organisé. Mu ne ma Sénégal day jël coupe bi waaye jël bu metti la koy jël. Barki Seydina Ahmed. Sénégal day jël coupe bi waaye jël bu metti la koy jël. Keroog biñ demee ba match bi tar ba tar, ma war ko ma la ma la waxoon dara du ci deñ. Li ma la wax man mooy am. Sénégal day jël coupe bi. Sëñ Sall ku Yàlla may la ndeysaan. Mais ba pare
Yàlla da koo may rek, Yàlla da koo teral nag, Yàlla da koo teral de.
Dafa woyof. Ma ne ko bu la neexoon di xëcc ay garaam bu di guddal sikkim de.
Dëgg la de. Dëgg la de. Barki Serigne Touba Mbacke. Barki démb maanaam bi ma yeewoo keroog bi coowu baaba bi amee, bi ma yeewu rek coow li di pour si sama kaw bi, dama ko woo téléphone jotuma ko, ma woo ko ba sonn jotuma ko. Bi 17 heures di jot laa ko woo téléphone. Dañ ma bayre bi ay wax la lay yokk rek, waaye wax yim lay yokk yi yëpp di nga ci amaale xéwal, waaye dara du xew nag, jàmm rek ngay am nag incha Allah. Ma ne ko ah, mu ni ma waaw, mu ni ma dëggal say tànk, nga dëgg say tànk, affronter lii, ndax yii du dara, ndax nit wax na fi lu gën a rëy te taxul nu taf ko. Kon ça veut dire que ni day wane ni rek bayre bi la. Waaw, sama wey yi ngeen naan ma dagg leen ko nangam ak nangam fi la Xadija, maanaam loolu waral na ko. Wey li tax duma ko dagg, pour dire vrai, bu lay ñaanal dëgg doo dagg say we. Wey yëpp ñooy dem ba ruusal boppam. Bu lay ñaanal dëgg, bu la demee ba am kii pour ñaanal la, say we doo ko dagg. Loo laal mu baax, Yàlla di la suturaal, ngay am dara, di mos dara. Doo li xëy di lijjanti, macha Allah, suñu borom di la suturaal, waaye da ngay amaale coow. Loolu rek moo siy cat li. Boo ko mënee gérer nag, bismillah.
Loolu laal mu Loolu laal mu ni tap, loolu laal mu ni tàppit.
Ku soxla numéro bi nag. Waaw, loolu laal mu ni tàppit. Waaw. Modou Mbaye ngi nii, moom mi wax ni barke Serigne Touba Mbacke, laaj ko kañ la gëj a dégg sëñ bi. Da koy woo, du ko.
Man moo tax bi nga nee ma dama faa dem, man ma jaaxle di. Déggoo bi nga nee ma dem naa fa, ma ne waa kii.
Keroog ba ma ko jotee téléphone kaay, dama ko jot téléphone, dama ko jot rek mënu ma ñëwal rek, barke Alxuraan kariim. Ma ne kii moom du ma fi nekk sax, ma am ay xaaral ma sol yére wala xaaral ma nangam, damaa jékki barke sama safar ba da doon yeexamtaloog yooyu noonu. Barke Serigne Touba Mbacke, maa dawal sama bopp.
Ba
Maa dawal sama bopp.
Man looloo ma jaaxal.
Nga may woo nag, nga may woo munuma. Munuma woo na ma 180 at bi ak 80, ma lànk, ma lànk bañ koo jël. Barke Serigne Touba Mbacke. Pare ngeen, pare ngeen, ah. Pare ngeen. Pare ngeen wala pareegu leen? Pare ngeen. Man na maa fay. Ku ma yónnee 1000 francs nag, yónnee ma capture bi. Pare ngeen wala pareegu leen? Man na maa fay.
Man nag bu ma kenn woo ndax sëñ bi maa leen ko gën a soxla 110 000 yoon.
Mbaa ci tëjal sa micro. Pare ngeen.
Mbaaco man. Mbaaco man ngay wax.
Pare ngeen. Mbaaco Njaay.
Mbaaco daa nekk ci live bi.
Mbaaco Njaay mi ngi si live bi, gisoo ko coppet?
Ana Mbaaco Njaay?
Coppet a ngi nii.
Non, non, man day kan laa gis ak bigi, gisuma Mbaaco Njaay de.
Ah, yow yaa nga am problème de.
Barke Cheikh Saad bu gisuma Mbaaco.
Ah, kon yow sa live am na problème.
Dafa day wëndeeru rek, yow sa beneen page bi day wëndeeru rek, Mbaaco fu mu toog. Ah, xaaral ma photo sama téléphone yónnee la, jox ma sama beneen téléphone bi. Mbaaco Njaay dina dugg ci live bi te duma ko nuyu. Abal ma ma wan la.
Mbaaco.
Sama beneen téléphone bi anamu?
Ismaïla, baal ma, dama doon fay kii yango bi. Sama yaay moo yónnee këriñ.
Ah, D'accord. Ah, d'accord. Coppet, maa ngi lay yónnee, xoolal, maa ngi lay yónnee numéro bi sa WhatsApp, coppet, dégg nga?
Waaw, yónnee ma ko waa, incha Allah.
Yow sama xarit nga, doo fay dara.
Duma fay dara.
Ana Mbaaco?
Waaw.
Allahumma.
Waxuma nag ma yónnee leen ko ba pare ngeen koy woo di ko kar-karee na ko téeli téeli ba mujj gi mus yëfi soof ko.
Kii kay du am jàmm.
Man damay koy
Waaye nag Ismaïla moom daa war di wuy téléphone nag, man loolu rek moo tax man.
Waa dee dafa ndànk.
Des fois wóor na Yàlla dama koy woo ba sonn surtout
damay bañ damay bañ damay bañ mu étouffé parce que lii may def di commerce ci numéro bi, cat li sax mën naa ñëw ci man, maanaam bayra bi mën naa dem ba topp ma. Dama leen di wax rek.
Ah.
Dama leen di wax rek, def leen ndànk bu ngeen wootee jotoo leen.
Tëjal buntu bi, waaw, baax na.
Ah Ngeen def ndànk.
Ci kanam.
Yaa ngi dégg, yónnee message ndàngam, damay bañ mu mer indil ma fii problème, te moom ab sëriñ la te la Yàlla xam doy na. Dama leen di wax, waaw, maa ngi leen di dire bu ma fayee live bi léegi dinaa leen yónnee numéro bi yéen ñëpp incha Allah, képp ku ma yónnee 200.
Ismaïla Mbaye, gis naa numéro bi, dama koy woole mu defar ma bayre bu fort.
Ismaël doo ko message Su ma ko woowee mu jël Ma.
Mbaaco. Mbaaco.
Ah.
Mbaaco, dama lay wax nag, kilifa la, bul joxe numéro am kenn de, bu ko jox kenn de.
De du ma ko joxe, du ma ko joxe, waaye danaa fa dem de mu defar ma bayre.
Dama lay wax Waaw, mais bul jox numéro bi kenn.
Bayre Bayre Njaay, Bayre Njaay.
Waaw, Bayra Jaay wala Bayra Jaay wala ak surtout wàllum këyit da koo man.
Waaw. Bayra Jaay. Waaw.
Wàllum këyit wala wàllum këyit wala nga nekk ci ay situation wala pour
Ah, Mbacke
Waaw.
ngay dem di lijjanti ci dara, yooyu da koo man, da koo man, macha Allah.
Dinaa fa dem.
Voilà.
Xam naa sax, est-ce que doo ma fa yóbbu rek, Ismaïla Mbaye, sama xarit.
Man dégguma sax li Mbacke Ndiaye di wax.
Du Dakar nag, du Dakar.
Waaw, garaaw, dañuy fajaru dem fa.
Voilà, fii la Badar Gueye, Badar Gueye, ku ma yónnee 200 incha Allah.
Fan la nekkee?
Badar Gueye, Badar, ah déet, man maa ngi wax lépp di.
Ah waaw.
Du waaw, maa ngi wax lépp, dinaa la wax lépp après ci suuf, maa ngi wax lépp.
Waaw, d'accord.
77 la mooy sama numéro, 164 56.
Waaw, Mbacke Ndiaye sama jigéen bi, maa ngi lay nuyu.
Yéen ñi amul ñaar Bi moo maa ngi fay laaj bi ne damaa sonn. Yéen ñi nga xam ne nag yéen a soxla numéro bi, man ngeen a gàdde sama numéro. Képp ku ma yónnee 200 dinaa la yónnee numéro bi, dinaa la teg ci yoon ba nga teg ko bët incha Allah rabbi. Dégg ngeen, yéen ñi nekk bitim réew, su fekkee ni yow kilifa nga te sa soxla ñor na la, boo ma duyalee essence, ah, ba pare nga boole kook nga germa, nga germa, mën naa laa demal foofu. Su ma demee wool la, defal la appel vidéo te dëkk ba, defal la lépp. Bu ñëwee ma joxal la ko GP mu indil la. Man nga maa woo nga germa na leer, nga germa, ma taal sama oto, dawal sama bopp, demal la ba foofu, joxal la ko yépp. Waaw, kon mi ngi noonu. Wasalaamu aleykum Moodu Bigi.
Iso, waaw.
Maa ngi coupé kon ba si kanam. Bu ma kiiwee léegi dinaa la woo.
Ismaïla, ñu déggoo. Ñu déggoo léegi, waaw.
Waaw. Bigi.
Ismaïla Mbaye, merci de.
Ciao. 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 Ciao.
Buñ gisee xale muy wax ay waxu nonsense, duñ ko lijjanti. Loolu dal na Macky Sall, dal na Idriss Seck ay yoon. Homme politique yu njëkk yi ay homme d'état la ñu woon.
Moo ñu dal si Sonko nii sax.
Waaw, voilà, boo leen attaqué duñ la faale. Léegi ñàkk boobu faale nag daf ci am ay fanatique yoo xam ni dañuy jàpp ni li kee leen li leen waaju sosal dëgg la. Xam nga, comme par exemple ay jamono Idriss Seck, yaa ngi dégg ñu ni dafa am benn député bu ñu woowoon ci assemblée bi, mu ne Mbàkke, Idi ni ko fii amul Mbàkke, da ngay wax xaw ma présent. Te loolu du dëgg. Te nit ñi dañoo dem ba gëm ko, nit ñi bañ ko ni kii doomaram, kii baaxul. Ñu ni waat Sëñ Mourtala may na ko benn yére, mais yére bi Macky Sall la ko jox. Mais Idi bi mu koy weddi fekk na trop tard. Am na ñoo xam dañ ni kii dafa bon. Maanaam homme d'état, ñoom ay homme d'état lañu, ñu tëggee leen noonu. Léegi nag ku mel ni Ousmane Sonko ñëw di leen sosal, léegi ñu ni patt pataaral. Léegi ñi nga xam ne jànguñu, xamuñu dara, jàpp nañ ni lu Ousmane Sonko waxal Macky Sall dëgg la.
Léegi bàyyi dëkk bu Normal, bàyyi dëkk bu normal, woote nga ne Mbàkke wala présent rek war naa tax ay population di la ci mere.
Ku wax ñu ne da ngaa fay.
Nañ waxante dëgg rek. Ak maye yére nga may ko keneen war na tax pour wan la ne la.
Non.
Problème bi du loolu, problème bi du foofu. Problème bi mooy population wu sénégalais moo ëpp hypocrite. Loolu mooy problème bi.
D'accord naa loolu ak yow ba tey, Mama Africa.
Tey jii ma ñëw rek, tey jii boo xool tey ñoom Badara Gadiaga ñii ngay dégg tey, ñoom Buuba Nduur ñii ngay dégg tey, nga dem kii seen TV, ñooñu ñëpp fii la ñu nekkoon di jàppale Ousmane Sonko 24 heures sur 24 heures. Bi ñu jàppee Ousmane Sonko tëj ko, Ousmane Sonko mënoon naa dee politiquement. Mooy ñu ne képp koo xamante ne takkati nga lamu Pastef, dañ lay kii effacer Pastef complètement. Mais ci télé yi lañ doon toog di gën di wax waxu Pastef.
Te tey jii Erdogan ku ko defoon mu kii, mais demoon na jamono boo xam ne yëf yi dafa diis ci Macky Sall, population bi ñoo jógul dimbale Macky Sall. Tey jii moo leen reyan ñoom ñi tey ñoom.
Macky Sall bu billaahi ni mu téye réew mi, bu ko keneen téye woon réew mi, réew mi ndëgg mi ngi ci loxoy armée bi, billaahi wala mi ngi ci loxoy.
Mais xoolal Tey jii Diomaye Faye liñ koy teg rek fi mu nekk
Mais Macky Sall mais Baye Fall mais Baye Fall Mais Baye Fall, ma wax la foofu lu ndaw.
Ndiaye wax na ko démb, Ndiaye wax na ko démb.
Macky Sall bi mu yoree réew mi, su fekkoon comme par exemple boo leen échangé woon, comme par exemple bu dee Macky Sall bi mu nekk président, Idi moom moo nekkoon président, kon nëgën yaa ngi dégg waa ji Kédougou de. Nëgën Ousmane Sonko Kédougou koy dégg.
Non waaw Bokkuñu côté boobu, bokkuñu côté boobu.
Non, du benn, parce que
Idi Idi fit bi mu am dafa jéggi dayoo Idi.
Dafa jéggi dayoo. Dafa gis nga Idriss Seck bi ñu koy wax, bi ko sëriñ si wax loolu, su fetteerlu woon xale yi, jeunesse bi dañuy ànd ak moom, mais kon day xam ne jëfewul ndigal.
Gisoo Idi ak Xaadim Bousso, Idi ak Xaadim Bousso.
Mais bu ko neexoon mu Ak Xaadim Bousso, waaw. Gis nga Xaadim, gis nga gis nga Idi lu mat dana ko dagg.
Non, Idi dafa
Lu mu mat dana ko dagg.
Ndaama loolu Bopp bee rëy.
Waaw, bopp bee rëy. Léegi nag maanaam lenn moo am. Macky Sall.
Mais politiquement moom nangu leen quoi, nangu leen ni politiquement jeex na quoi. Idi dollar la.
D'accord.
Dollar doon yéeg di wàcc. Idi mën na xëy suba nekk nekk dara mais xëyaat suba.
Mais d'accord mais Macky mais d'accord D'accord.
Mais léegi instant bii nii c'est fini.
D'accord, non, Baye Fall dafa ndànk. Fi neegul de. Ablaye Wade demoon na ba toogi France. Dama ni Ablaye Wade demoon na ba toogi France. Ñu ni ko kaay jiite, kaay réew mi.
Waaw, ba tey bokkul. Ablaye Wade ba ak parti réew mi nga dul dégg fenn.
Ablaye demoon na ba toogi France.
Parti réew mi nga dul dégg fenn. Parti réew mi ak PDS bokkul.
Dama ni
Ablaye Wade demoon na toogi France boobu, Idriss Seck ni ko kaay muy organiser marche blanche, dem jëli ko andi ko teg ko, bokkul ak parti réew mi. Kan moo koy def, kan?
Parti réew mi.
Bokkul. Idi Ablaye Wade bu demee France boobu Idriss Seck mi ngi fi di liggéey, dem ba ne ko ba jëli ko ñëw ni ko kaay ma jox la réew mi, organiser marche blanche, marche bleue, organiser marche bleue, créer affaire yi, jox ko, teg réew mi ci loxoom. Mais léegi kan mooy defal loolu Idriss Seck, kan?
Ablaye Wade moomu nag moo war a Idriss Seck. Non, population bee koy def.
Xoolal bàyyi ñii xam nga sénégalais lu ñu xamul ah.
Ablaye Wade
Leen ni dee na politiquement.
Boo nekkee jeune, sa
Xam-xam baa ngi fii. Man d'accord naa ni xam-xam Sénégal kenn ëpp ko xam-xam, kenn ëpp ko xam-xam Sénégal, kenn kenn.
Xoola Idi tey dafa dee politiquement, benn mooy doomam. Li muy
Non, deewul, deewul, du ma nangu loolu, deewul de. Deewul ndax Macky Sall
Xoola baal ma rek doomam may ma rek.
Waa ji dee na waay, nangu rek, nangu rek, dee na.
Non, deewul, daa siburu, daa siburu.
Deewul, deewul.
Deewul, daa siburu.
Xoola bàyyi bàyyi.